Salihaat bi ñu wax léegi rek, su la neexee loo ca teg rek ngërëm la, waaye mën ngaa wax inna allazina amanu wa amilu salihaati ulaikum xayrul baria jasaahum inda rabbihim jannat tajri min tahtiha al anhaar xaalidina fiha abad radiyallahu anhu wa radu anhu. Waaye saalika su la neexee mën ngaa joxoñ Sëriñ Moustapha Imam ne liman xasiya rabba, mooy Yàlla day wax ne nit dana gën moroomam nitam. Ñu ne axa kay, ndax alxuraan moo saxal ne nit dana gën moroomam nitam, waaye lam ca wax mooy gëm Yàlla ak jëf. Daan ne ña nga xam ne dañoo jël seen bopp jox ko suñ boroom ba noppi nangoo jël seen alal seen lépp jox ko Yàlla. Yàlla nee na ñooñu de ñoo gën ci nit ñi. Daan ne nag sama pay ak ñoom su ëllëgatee fi man ci àdduna laa koy njëkk a def. Danaa leen fay aljanna ju sax dàkk. Aljanna nag coono amu fa, ci àdduna la coono am. Daan ne ñooña nag lay tax ngeen xam ne am nañ jëf ju nangu mooy dama leen a gërëm, waaye bañ dikkee ba gis li ma leen defal ñoom it gërëm nañ ma. Waaye daf ne ñii am loolu mooy ña ragal Yàlla te jëf ak ragal Yàlla. Moo tax ma ne soo agsee foofu mën ngaa joxoñ Cheikh Mamadou Moustapha, ndax jàmbaar la ci yoonu Yàlla. Ndax kat ku ne xam na ne ñi ko séq, képp ku nu séq nga góor-góorlu ba xëy fés, jàmbaar nga lool. Ka ca njëkk mooy waajuram mu tàdd wa di Sëriñ Abdul Xafoor Mbàkke. Waaye day pàtt boo xam ne ab junjub sunu borom bu Sëriñ Tuubaa jox Maam Moor Jaara, mu jógee ca waajuram mu tàdd wa soxna Awa, ca nga xam ne ba moo santaane xam ne am na cër bu war a ñëw ci jamono, waaye ka ko yelloo kenn rekk la, mooy soxna doomi soxna Jaaratullaahi ja di Maam Moor Jaara. Ñu jël soxna sa jox ko ko, Yàlla dogal nag foofa la ab cëram tàmbulee. Ka ca des mooy Cheikh Mamadul Moustapha Ibnu Cheikh Mamadul Basir mi nga xam ne ci Sëriñ Basiru la tàmbulee ab liggéeyam ba Sëriñ Moustapha Basir wàcce ko. Loolu nag mu xam li doomi soxna yépp di xam. Yaakaar naa ne ni ma dégg léegi Cheikh Modou Fall Bey di ko wax naan dama leen a wax ne ilimaani Poroxaanay dikk, ku ne xam na ne kër Cheikh Mamadul Basir la fa nekk mooy xam-xam ak jaamu Yàlla, loolaa fa nekk. Ca loola la tënku ba Yàlla atte xëy nu gërëm ko. Nett na ma moom mii ne ma bi Yàlla dogalee ñu gërëm ma ma dikk, nee na booba aw ma sama kër, nee na booba aw ma njëlul ceeb. Waaye nag koo xam ne liggéeyal nga Sëñ Tuubaa daa mas a wax ne koo xam ne ndigal moo la tax a naaje boo jógee dab say morom, waaye yaakaar naa ne tey jii dab na ñëpp. Kon lil Muntaxa joo jàng rek ci jamono jii ñu dund lii jii ñuy dund fi mu ne, mën nga ko firi ci ne Sëñ Tuubaa muntoon a ñàkk xalifa bu tudd Seex Mamadul Muntaxa. Yàlla may nanu ko ñu jamonoonteeg moom. Lii xaada nafan bila madaratin fan xaada, mooy Yàlla dana ma defal ci kooku njariñ lu àndut ak lor, loo xam ne lu ma bëgg rek dina ko am, dinaa ko am. Kon nag suñ dikkee ba ci jamono léegi jii ak ni jamono xate ak ni jamono mel, wax dëgg Yàlla sunu borom may fa Sëriñ Tuubaa tegoon tànkam ba keroog 1912 sunu borom yebal ci moom ndaw ne ko waxal Xaadimu Rasuul ne ko noppi naa génnati Te mbiram jag na, ku ànd ak moom it mbiram jag na. Kooka ànd a koy waral. Dafa am lu ma bëgg a leeral rek. Bal sës la woon ba Sëñ Tuubaa di wax baarik lanaa fii ma mada wal xaali wa fil maali man aqaama xaali. Booba wax na ne sama borom barkeel na sama mbir démb bi ma génnee ak tey jii ma nekk ak ëllëg bu ma kenn tegatul bët ci saahir. Loolee nag ay nit a ko fi nekkal di jëf-jëf joojee. Moo tax lisaanu sikri wa sukri raafaxa wa saahiri wa baatini tawaafaqa. Loola benn jaam boo xam ne jëloo sa bopp jox Yàlla, mënoo koo wax te wax ja di wér te koo xool di ko gis. Lii ngeen di def lii rek lépp lu Sëñ Tuubaa tracé la. Loolu lañ tuddee sant ak sikkar. Boo déggee ñi di ko wax ñaar ñuy nuyoo, kenn murid bi ne na nga def, mu ne ko maa ngi sant ak di sikkar. Foofu la ko Sëñ Tuubaa bind. Loolu mooy sant ak sikkar. Lisaanu sikri wa sukri raafaxa. Sama làmmiñu cant Yàlla mooy tudd Yàlla yi ngeen def, ak sama Yàlla sant, sama làmmiñu sant Yàlla mooy jëf ji. Moo tax ñu ne ndax alhamdulillah kese te jëfoo ja lu ëpp doole. Ñu ne am na doole lool ndax alhamdulillahi rabbil alamin ji Yàlla ubbi alquran, waaye jëfi cant dafa ëpp doole lépp ndax dafay yóbbaale ñaar yëpp. Imaloo ala Daawuda shukr, liggéeyal leen la wax. Loolu day ànd ak jëf, day ànd ak jëf nag, day ànd ak làmmiñ. Moo tax jëmm buy jëf day ànd ak làmmiñ. Moo tax képp ku nekk di jëfal Sëñ Tuubaa, ku nekk di jëfal Sëñ Tuubaa jëf ju rëy joo xam ne dangaa jàpp ne jëf ju mën a doon rek muy jëf ju baax, bul jàpp mukk ne lu jëf ji rëy rëy Sëñ Tuubaa amul pay bu ëpp doole. Ah kay, takat bul jàppit ne pay gii ngay teg sa bët mooy fayuk Sëñ Tuubaa. Déedéet, lii barkeb Sëñ Tuubaa la. Fi ne lii nii yëngu bii nga gis nii ak lépp barkeb liggéey bi mu doon liggéey Cheikh Moustapha rek la. Waaye pay gi nga xam ne moom la Sëñ Moodu doon ñaqal Cheikh Moustapha, pay googa suuf attanu ko, àdduna da koo seexlu. Waaw, barke Sëñ Tuubaa.
Gars yi ku bëgg a yokk nag na ñëw joxale ma seen xaalis li mu wax dégg ngeen ko baax. Ku ko jox xam ci kanamu imaam, ku ko jox dootoo ñàkk am. Man nag maa jëkkee ku gëm baax na, ku gëmul continuer.
Jërëjëf. Ma ne cant gi nga xam li pay gi nga xam ne moom la Cheikh Modou Fall liggéeyal imaam, pay ga suuf seexlu na ko, xajutit ci at. Te loola yaakaar naa ne ku ne dégg na ne Sëriñ Tuubaa wax ne lin xaada ridwaanu nabi Muhammadin alayhi xayru salawaati samadi wasali li xat an jasaullah. Daani ngërëmal sunu borom la agsi na ci sama loxo. Ngërëmul Yàlla la Yàlla doon gërëmee, da ko jël jox ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla lu mu bëgg a def ak lu mu bëgg a wax da koy jaare ci làmmiñu jaam. Daa xool ka ko soob mu def ko ci làmmiñam muy Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah nag ca Muhammadu Abdullahi ja daa am fu muy am, waaye Rasulullahi ja tey moo nekk fii. Maanaam la tax ëmb ba nekk ca biir Rasulullahi ñu di ko jotlante te mu doon wax balliqu anni walaw aaya ba nëga ni mooy seen jotaay bii. Muhammadu Abdullahi ja mooy jëmm ja fa nekkoon ñu di ko gis ba mu yàgg gisatuñu ko, ku dem di ko siyaara, waaye ku fa demul jàpp ne gisoo Rasulullahi amooy bët. Yonent Yàlla Muhammad bëti xol lañ koy gisee, bëti xol lañ koy gisee. Moo tax Yàlla ab jaam du ko teg bët, waaye soo ko gëmee te di ko liggéeyal bu yàggee da ngay àgg sunu borom, da ngay àgg sunu borom. Loole nag la tax ma wax ko mooy radiyallahu anhu wa radu anhu, ëllëg yowmal xiyaam képp lay feeñ, waaye fii ci àdduna barke rekk fi am. Sëñ Tuubaa nee na liggéey bi ma liggéey Rasulullah ci géej gi, nee na jombante na ak àdduna.
Waaye nag fa ma koy xaare su ëllëgatee mooy bu Rasulullaay jógee tey rammu xeetam. Sëñ Tuubaa nee na bésub keroog nag xàpp gu ma amoon ci daraja, bésub keroog danaa ko ràngoo taxaw ca kanam jataay ba, mboolem yonent yépp ñëw. Nee na ku dul man, ku dul man, nee na rasul ku dul man rek, yonent bu mu mën a doon bu amul, nee na ku dul man, nee na danaa defal Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne ku dul man mënuloo ko, te beneen yonent bu dul Muhammad Rasulullahi dana ñee Muhammad Rasulullahi ci man. Bahabiyallahu kiraamal xurra wa bi baqaiya nabiya surra. Ci àdduna la ko waxoon, fii la ko waxoon bi mu fi nekk. Bahabiyallahu kiraamal xurra, nee na Yàlla ci boppam moo xëlloo alkiraamal xurra, mooy ñu tedd ñu baax ña, ñu tedd ñu baax ña ana ñu newuñ ci àdduna. Boo lëggatee nag yowmal xiyaam, loolu du ay wax rek, du ay wax rek. Ëllëg yowmal xiyaam bu taxawee fa kanam suñu borom, bu Seexul Xadim jógee di ramm, ci lan lay ramm? Ci ay jëf lay ramm. Nit ku nekk ci ay jëf, ndax maa min shafin illa min ba'di isni, kenn munta def benn intervention ëllëg yowmal xiyaam bala maa dee ñu ne kenn munta ramm. Loolu ku ko wax déggoo alxuraan. Yàlla daf ne balaa kenn wax, balaa kenn ramm, dafa fekk nga am sama ndigal. Yàlla nag balaa jox kenn ndigal foofa daa fekk nga jëf ko fii, te jëfal Yàlla fële da fekk nga am ngërëm fii, te bala nga am ngërëm fii da ngay ànd ak koo xam ne am na ndigal mu jëf. Cheikh Moustapha dafa am ndigal am ngërëm. Moo tax sëñ Modou bi nga ko jëfalee mu gërëm la, nga tàbbi ca biir ngërëm loolee ba illaa yawmil xiyaam, ku ca taq-taq ca. Loolu nga wax léegi wax ju leer la, lëngoo lëngee, ku ca taq rek taq ca. Moo tax kenn ku ne ci nun na fas ne fi nga toll mën ngaa jëf ba am ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Ngërëmul Sëriñ Tuubaa nag yombut, yombut de, ndax Sëriñ Saaliwu nee na la dalee ci yonent sallallahu alayhi wasallam ba ak suñ jonni tey jii, nee na ñi fi ñëw jamono te am ngërëmul Yàlla, wa daa'iyan ilallaahi bi isnihi wa siraajan muniiran, mooy tax am ngërëm. Mooy da ngay doon ab woote kat, Yàlla digal la ne la wooteel, nga sañ a takk xare, boo reyee ci jaam ñi dara du la ca topp. Sañ-sañ boobu ku ko amut àggoo ci daraja jooju. Sëñ Tuubaa àgg na ca ba noppi walbatiku kër ba mu jógee bëgg a def loola, daf ne sama borom su ma sañoon nag nga may ma, ndax kat di woo nit ñi ñu jëm ci Yàlla ba noppi ngay jël seeni bakkan, man de bëgguma koo def. Loola jom la, loola lañ tuddee jom. Mu ne ko nooy def? Mu ne ko dama bëgg nga ñaan nga may ma ci barkeb Sayyidina Muhammad mi nga ma sant ma di ko liggéey. Li ma bëgg nga defal ma ko ci nit ñi, ndax kat su ma xaree ak tubaab bi danaa leen rayal ñu rayal ma. Léegi nag ñooña nañ fi toog, ña war a ñëw jamono def ko ci seeni ndigg ñuy jur. Tey ñu ngi nii, taalibe yaa ngi nii, ndigg yooyu rek. Moo tax liñ naan képp koo xam ni tubaab ak nit ku ñuulee wax na dëgg, ku ne mën ngaa juróom taalibe fi ni nii, ndax Yàlla du jël jiwu doomu aadama di ko def ci suuf di ko bay, déedéet. Teyit ruugu gëm Yàlla fu ne lay juddoo. Waaye soo gëmee ne man damay liggéeyal Yàlla, bul ca xool sa bopp, bul ca xool sa doyde, bul ca xool sa dara, xoolal sa bëgg Yàlla fu mu toll. Ab jaam fu bëgg Yàllaam toll mën na koo àggee ci sunu borom, ndax yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Yàlla day ni nit di soppee Yàlla, noonu la Yàlla di soppee ab jaam. Kon nag kuñ jaarale fii Sëriñ Moustapha jaar, da nga mën a def lu mel nii. Ku fa jaarut, loo mën a sonn ci àdduna tamit doo ko mën a am. Te loola ay ndigal la, waxtu wee gàtt, xaw ma nu ma koy waxee, waaye rek xëy na su ma ko junjee noonu danañ ko mën a dégg. Waaye dama bëgg wax ne lii jombewut, waaye jombe na. Jombewut mooy lan? Jombewut ci ku mel ni ku mel nii, kum liggéeyloo gërëm la. Waaye jombe na ci kuy taxawaalu, ku jaarut ci yoon mënoo ko am. Ndax la ñuy for day fekk mu nekk ci kaw yoon, waaye kuy dox a koy for. Ki toog ci kër gi du ko for mukk ci àdduna. Waaw, kon nag lu baax dafa réeroon, sëñ bi teg la ci yoon nga dox for ko rek wéel. Sëñ Moustapha, yàlla nañ fi yàgg te wér. Ñu ngi siyaare ñi nga àndal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Kaddu yi sell na, rafet na. Kaddu yi sell na, rafet na.
Mënees na koo dégg. Ci biir dégg gi nag beey li nga wax si sang bu tedd bi Cheikh Modou Moustapha Mbacké imaamu Cheikh Abdou Khadre Mbacké Thiat Maam Mor Jaara borom saam ki lislaam jamul, alxuraan jamu ko, ak jamu ko, tariixa jamu ko. Bey li mu def ci yow defal ko ma yaa ñàkk ki yaan, yaa ñàkk si ki, yaa laabu xol, yaa baax ku rek yefal dara. Waaye Cheikh Modou Fall bi borom jannati firdawsi keroog ba sëñ Moussa Mbacké ne nik samba bi ni ma boo bëggee am juróomi soxna day ànd ak mbooloom Cheikh Modou Fall bi, ndax yomal xiyaam kenn du la audit. Booba caalam ba la jànnat booba noo ngi toog nga ni ñu képp sa ñaar loxo yi man la maa seere te taxaw ànd ak jaami yàlla yii nga defar ngir yàlla sëñ Moussa Mbacké maam su ko la ñëpp su jàkkaarloo ak sëñ bi ni ko dañuy yeesaluwaat Mbacké. Yaa ñàkk sikk, yaa ñàkk ñaan, yàlla na ko def 100 at yu leen bokkut. Waaye waa Bawor gépp nag seen xol sedd na. La ko commencé saara laaw sa kër maam ñëw ba la ba bëgg a ñëw mbéy ñëw paal sa ndey ba bëgg a dem caari cëriñ ñi ba bëgg a dem jalgan ba bëgg a dem saara daawo ba bëgg a dem njëkk benc ba bëgg a dem guy segg ak daaru ceer ak Màkka Njaay ak xelit ba bëgg a dem ceeb ba bëgg a dem mang ñi fi nekk te doomu Mbawar kenn ku nekk ab xolam sedd na nu guy te kat sedd mënta paase guy. Cheikh Bey xanaa da nga ne gàttu tiflikat boo ko amee da nga ko jëndee mante feles da nga gudd fan de, waaye maa ko wax déedéet, dañoo ànd ci xaaxaam ba lii muy wax njëkk bi laa doon jóge war a fas ñëw paal fekk sama sang bi nu àgg ànd toog te lay dox ba jot tey dara yàqu ci. Kon tey bu ñu yéegee dañuy kaw turbine bi nga salaat sa bopp ànd ak jaami yàlla yi ne leen noonu sukk fi suuf jox sa bopp suñu bopp suñu sang bi tedd bi, loolu maa ko fekke waat te nettali kat fekke rek ko jig. Waaye sama sang baa ngi nii nag, ki la lislaam jëmul, ki la ak bokk jëmul, ki la tariixa jëmul, ki mooy borom àll wa, mooy borom àll ba, mooy borom akubar. Cheikh Mamadou Moussa Mbacké imam yàlla na fi nekk ci yu ren bokkut. Waaye na ngeen gi nag ku baax ko tedd maam Thierno Diop moom la ñuy jox kaddu gi. Kon maam Thierno bisimilah, kaddu gaa ngi noonu.